Laaw dina xëy bés dikkale ñu, laaw dina xëy bés dikkale ñu, ñu yaakaar ne ñun rek ñoo fi ne, ñu yaakaar ne ñun rek ñoo fi ne. Bu jëf ji baaxee bul damu, su ñaawee tuubi ko.
Mën nga ñoo wax ban heure nga constaté que xar bi dafa disparaître?
Waaw, xar bi, bi ñu yeewoo ci suba la ñu jéem ubbi bunt bi, comme que gars yi dañ ko kaloon noonu. Sama rakk bi, bi mu yeewoo di may xar yi ci suba gi la buus buus puus bunt bi, ñu kale ko. Bi mu tourné rek, xam nga moom bu ubbi waan bunt bi rek, kuy bi da daan jóg. Léegi bu jógee day jaaxal moom, mais dafa ubbi bunt bi jour boobu, gisul kii, mu affaire bizarre ci moom. Mais nee na mu tourné, gisul xar bi te gis yeneen xar yëpp, looloo ko jaaxaloon.
Loolu ay yenn heure la woon?
Loolu ay 7 heures, 7 heures, 7 heures moins ci suba.
7 heures moins.
Voilà, 7 heures moins.
Léegi mën nga ñu expliquer nan nga def ba xam fu xar bi nekk?
Waaw, xar bi de, ba ma xëyee nii laa ko wax sama jarbaat yi ak yooyu, nee leen sàcc nañ sama xar bi. Après mu ñoom ñoo ko dugal ci kii bi, ñoo ko dugal ci site bi. Après nag mu envoyé ma numéro bi, moo woo leen ñoom it, ñu ne ma dugalal photo xar bi ak yenn coordonnées ak yooyu yëpp ak say coordonnées. Ma def loolu. Dama liggéey ba midi daal, ñu woo ma ne ma xar bi am na xar bu ñu gis côté Médina. Ma dem xool ndeke.
Mën nga ñoo expliquer noo def ba gis xar bi?
Waaw, xar bi man dama xëy liggéey ba ay midi, ñu woo ma ne ma am na xar bu ñu gis Médina. Ma dem du boobu, après ma jaar kër Thierno Mountaga foofu, Thierno Madani ñaanal ma ba après balaa muy pare keneen woo ma, ma ne ko na mu photo xar bi. Waa ji photo xar bi. Bi mu photo xar bi nag, ma ne ko waaw, bii la. Après Soumbédioune, mu ne ma maa ngi boulangerie Soumbédioune. Ma dem gis ko. Waa ji nag ci site bi la ko gisee, waaw.
Ban site?
Ci site bi ñu kii nii, perdu ou retrouvé, waaw, foofu la ko gisee daal.
Léegi bi nga demee poste ba, nan nga def ba gis ko?
Bi ma demee poste police tamit, bi ñu leen ko woowee, bi ñu leen demee woowee, ñoom it fekk yor nañ photo xar bi. Ñu ne ma mbaa du xar bi? Man leen waaw, sama copain bi ne leen waaw, bii la. Après nag ñoom it ci la ñuy jóg ak auto police bi, dem jëli xar bi, yóbbu ko commissariat fële.
Léegi kooku jàpp nañ ko wala jàppuñu ko?
Non, waa ji ñi ki ko sàcc jàppaguñ ko, mais ki ko jënd, waa ji da ko jënd, nee na 7 heures du matin la ko waa ji jaay. Nee na ko xar bi Touba Toul la ko jëndee, jaay ko ko 7 heures du matin 250 000.
250 000 ci laadum?
Waaw, looloo yéem policiers yi sax, ne ko laa doon bu jar ay 700 000, 800 000, nga bëgg ko jëndee ci loolu.
Léegi moom daal su gisulee, suñu gisulee ki ko sàcc, moom la ñuy téye?
Waaw, loolu lañ ko wax de, parce que tey sax demoon naa fa, tey ci lundi bi demoon naa fa pour expliquer leen loolu. Après ñoom sax ñoo ma ne waaw, garaawul, mën nga expliquer waa site bi tamit, comme ça ñëpp a xam. Waaw, sàcc yi moom il faut ñu retrouver leen. Waaw, man loolu laa bëgg quoi. Waaw, te di remercier ñëpp ñu ci participer, ñi ma xam ak ñi ma xamul ñëpp, yéen ñëpp maa leen sant di leen gërëm. Waaw, surtout waa site bi nag, ñoom ñoo tax ba affaire bi feeñ. Maa leen sant di leen gërëm. Waaw kay, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Ndaw li lu muy neex neex dina jeex, kàttan loo ko am am mu xëy ba fàtte ko te ko fee dem.